Topp ba xam mbir moomee fan lay mujj, ndaxte mbir la boo xam ne également soxal na askanu Sénégal ci par rapport ak cette situation. Leneen loo xam ne cuun également soxal na boobule dossier mooy fan yi gisoon nañu kenn ci doomu ki nga xam ne moo di Djiby Dramé ak déjà li nga xam ne rek moom lañ doon ko pression beeg ci également benn attitude bi nga xam ne amoon na ko. Waaye ca beneen wàll ga, dafa mel ni ci xibaar yi nga xam ne jëlee nañ ko suñu ay confrères yu Seneweb, ñu ne sëru ki nga xam ne moo di Djiby Dramé moom nag, par contre, ci par rapport ak ñi génn di wax ak yooyu, moom dafa ñëw jàppale ki nga xam ne rek moo di magam boobee. Ba tax na moom nee na pour sa jeune sœur, les liens du sang priment surtout. Moom nag mu jàpp ne deret daal moo ëpp doole lépp, peu importe les épreuves de la vie. Ainsi elle renouvelle son soutien, maanaam bi ngi wéy di jàppale ki nga xam ne rek moo di kokee di frère am, l'artiste Djiby Dramé. Moom nag nee na « Je t'aime pour le meilleur et pour le pire », maanaam daal bëgg naa la ak lu mën a am. Moom nag nee na « Je t'aime d'un amour infini », maanaam daal bëgg na ko bëggeel goo xam ne xamul fu muy yem wala mbëggeel gu lu jeex. Qu'Allah te protège, a-t-elle légendé sur une vidéo montée remémorant leur heureux moment passé en famille. Mu doon également benn message boo xam ne malgré que attaque yeeg yu bëri yi nga xam ne ñu ngi koy def, moom terewul nag mi ngi ñëw di soutenir ki nga xam ne moo di frère am di Djiby Dramé.
Waaw.
Xam naa il l'a fait dans un moment très compliqué ah.
Waaw, loolu moom bu ko neexee mu soutenir sœuram, frère am, excusez-moi. En tant que sœur, loolu mooy émotion. Xam nga ñun dañoo saaga woon te xamuñu ko, ñu ne la raison est hellène, l'émotion est nègre. Mais dans ci fait yu mel nii, man je préfère être du côté de la raison et non du côté de l'émotion. Émotion bi mooy sentiment yi, yërmande bi, sa yaram daw na, et cetera. Mais raison bi mooy lii lu xoolal lan la ba pare, maanaam génneel jëmm yi, maanaam gëmmal sa bët yi, bul fàttaliku nit yi, bul jéem a xam kan la, jéem a la xam luñ ci wax fee, maanaam lan la ñuy wax transmission volontaire du VIH sida. Dama ne li nga boo tëggee sa néeg, li nga fay def yow yaa xam. Boo duggee sa néeg, li nga fay def yow la engagé. Boo toogee sa néeg, bu la neexee nga tuux sa yamba, yow la arrangé, yow la engagé. Pour la police fekkee yi mu jàpp la yóbbu, société bi yoonam nekku ci. Boo duggee sa néeg, bu la neexee nga simmeeku, photo wu, vidéo, maanaam nga def 24 heures sur 24 nga photo sa bopp rek. L'essentiel bu mu génn de, yow la arrangé, yow la engagé. Bu la neexee nga duggal sa néeg, yow góor, def na lu la neex, waaye mu fexeel muñ la yëg de, yow la, sa vie la. Waaw, mais feebar soo ko defee ba pare di ko wàll nit ñi, du yow la, yow du yow kese, dañuy wax ak yow. Léegi loolu moo tax fii du mbirum famille, du mbirum xarit, du mbirum aussi waa koñ. Léegi nag mbokk daa deret daa fort. D'accord, deret daa fort te loolu dañ ko koy nangul, dañ ko koy nangul. Moom mu génn défendre frère am, waaye moom aussi na xam ne défendre frère am mënul féetee kaw ñun sunu sécurité, su lu ñu tuddee sunu santé publique. Tey sa frère, waxuma la soxna si de, keneen lay wax, yow sa frère bu toogoon fii di def loo xamante ni mën na nasaxal réew mi, dama ne loo ko bëgg ba dañ koy jàpp tëj ko, loo ko bëgg-bëgg, parce que réew mi nag moomu ko. Léegi nag loolu ku mu neex nga génn soutenir ku la neex, waaye yemal ci soutien bi rek, bul jéem a justifié wu, bul jéem a daganal. Soo daganalee yaa ngi ci biir. Te am na loi ba ñuy waaj a génne, apologie, dafay leer nañ, apologie de l'homosexualité mooy yow mi koy jéem a naan non dara nekk ci, ah mën nañ ko def seen vie la, ok, continuer bi ci kanam. Dans un an soo ko waxee ñu tëj la. Dans un an soo waxee loolu ñu tëj la dans un an. Te léegi sax juge bi sax mën na la topp, parce que juge bi, le code pénal sénégalais interdit ce qu'on appelle l'apologie de crime ou de délit. Mooy yow lu ñu tere nga fekk ñu tere ko ba pare nga naan dara nekk ci, dañ loolu dañ la war a tëj. Yoon Sénégal moo ko wax, l'apologie du délit ou du crime est une infraction pénale à la loi. Mooy fekk lu ñu tere nga ne non def leen, muy crime wala délit, da lay topp. Léegi nag homosexualité bu ñëwee, bu ñu bindee apologie à l'homosexualité, dafay gën a leer. Mooy yow defuloo ko, waaw, da nga ne ñu koy def seen dara nekku si, def leen. Da nga naan ñoom ils peuvent faire, defuloo de, waaye ñoom nga ne ñoom I F ak B, xoolal ay góor jigéen ngeen def leen, dara nekku si.
Mën ngeen def.
Yow dañ lay jàpp parce que yow da ngay bokk ñuy encourager ñooñu, te ñun dañoo bëgg loolu dakk. Yow pare nga leen di jox doole. Kon kaay, loolu su boobaa dañ lay jàpp. Léegi nag ci doomu Djiby Dramé bi, Foofu j'interpelle l'État du Sénégal et j'alerte pour ñoom ñu bàyyi xale yi nga xamante ni dañuy bokk ci lu leen di traumatiser. Dama ne un enfant mineur wala majeur sax, li sa baay doon def, sëñ bi, amoo ci responsabilité. Ñun sunu maam yi ñu doon def, du ñu jàpp di leen yóbbu ci bateau yi. Amuñ ci kersa parce que ñun defuñu ko. Mais ñun fu ñu amee kersa mooy ñu dem ba 2026, au 21e siècle, ñu am président boo xamante ni moom juddu na avant, après l'indépendance, pendant plusieurs années avant, après l'indépendance, mu comporté wu comme sunu maam yooyu. Tubaab du ñu noot. Loolu sunu gàcc la. Mais ñun, sa papa nekk di def leneen te yógoo ko, waaye lii bu demee ba weeru, yow lu sa yoon, yow doom bi? Lu tax Sénégal yi jàpp ne doom bi dafa war a romb, soo ko rombee di ko wax sa pap, sa baay? Dama ne loolu baaxul.
Mais ñun Sénégalais, on est à peu près comme ça.
Mais déet, suñ ko defee aussi xale bi. Dama ne yaayam, yow wala tontoom, jëlal sa avocat nga porte plainte képp ku ko def te dañ koy daan. Waaw, lu tax doom bi da nga ko war a discriminer? Au nom de quoi? C'est de la stigmatisation. Constitution bu Sénégal daf ko bañ: non à la discrimination, non à la stigmatisation. Ton père, c'est ton père. Lu mu def, loolu moom la engagé. Mais yow, lu mu def warul la ci topp di la ci traumatiser, parce que l'enfant aussi, c'est un Sénégalais, il a des droits. Léegi su doon léegi xale bi màgg na, li papa ji def ñu reproché ko, moom mu ànd ci, justice da koy jàpp. Mais jàpp ko nga bëgg a nekk fii di ko traumatiser, au nom de quoi? Lu tax nga war ko fàttali loolu? Est-ce que moom mooy baayam? Baayam lu mu def engagé wu ko. Yaa ngi dégg? Loolu nañ ko bàyyi. Bu doon loolu la, kon kër gi yëpp la ñuy jàpp buub yóbbu ci kaso bi, parce que seen yoon nekku ci, moo tax. Donc voilà, loolu bokku ci.
Ñu réglé ko ci ni ñu ko war a.
Loolu arrêté wu, loolu bokku ci. Te gënoo leen xam juge bi. Ma wax la lan la juge bi wax. Da ngay dem ci article 42 ak 100, article 42, waaw, ak 142 du code de procédure pénale sénégalais. Article 42, lu mu wax ci juge bi, daf ne le juge d'instruction peut procéder à tous les actes qu'il juge nécessaires, d'accord, pour la manifestation de la vérité judiciaire. Mooy lépp lu mu jàpp ne su ko indee wala su ko utee wala su ko amee, dëgg bi day feeñ, da koy am. Kon yaa ko gën a xam. Bu doon waa booy bi, bu ko téyee, day gën a leer lu mu koy def, du ko jàpp. Moo arrêtons waaye bàyyi leen nuñ bàyyi tooñ waaye ëpp na. Xam nga di xeex lu, parce que dama jàpp ne góor jigéen di ko xeex, muy Sénégal muy feneen, Yàlla boo ci deewee mënoo ci am mbugal, parce que Yàlla moo ko bañ ba pare. Waaye nag mbugal bi, xeex ko ëpp na nga dem di ci am yow tamit tooñ ñu tooñ. Te tooñ bokk na si doomu jàmbur bi, waxul la, deful la, fekkoo ko muy def, deful dara. Le seul tort mooy doomu ki ñu jàpp la. Waaw, loolu délit de, loolu de nañ bàyyi yooyu.
Kon nañu moytu bu En tout cas, voilà.
Nañ bàyyi xale yi. Xale yi dañ leen war a protéger et loolu l'article 7 de la Constitution wax na ko: la vie humaine est sacrée, point. L'État a l'obligation de la protéger et de la respecter, point. Jeex na, ñaari phrase la wax.